Aynou Mady TV.
Sa yitte yow taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi, man Oustaz Habib, li ma lay wax mooy télévision la boo xamante ni sa yitte na nekk ci moom, sa abonné na nekk ci moom, waaye sag njàppandal na nekk ci ñu moom. Ndax lan? Nga bégale ko Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد القهار العزيز الخفار، تكون الليل ونهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وموعظة لذوي الألباب والاعتبار. صلاة وسلاما على مركز الأنوار الفاتح القاتم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Ñi ngi am yéene kàddu gi gàtt lool, ndax jamono dafa xat te soxla yi bari, waaye dafa am loo xam ne su amee ña ngi ko séqal war nañ koo xam. Loolu rek moo waral sax ñu jël kaddu. Waaye tey dama waxoon ne imaam Ablaye Camara sama rak na jël kaddu gi yépp wax ko, ndax bu fi sama baay Daawuda daan toog, lam daan wax maa ko daan wax. Kon su fi jógee ma doon seen mag, li ma war a wax imaam Ablaye mën na ko wax. Maa ngi nuyu suma baay bi tëdd nii, balaa may nuyu kenn moom laay nuyu, ndax wóor na ma ne mi ngi dégg sama nuyoo. Maa ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ñaan Yàlla mi am njëggal, yal na ko Yàlla jéggal. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne lépp ci loxoom lay sottee, ay naalam, ay mébétam, ay bëgg-bëggam ci Yàlla, ci jaamu Yàlla yi, ci njaboot gi, ci àddina bi ñépp, yàlla na ko Yàlla defal loolu. Di ko ziyaara nag ci bis bi, ndax bis bi moom la. Bay Alxaaji Daawuda Kamara radiyallahu taala anhu, lam ma waxoon gëm naa ko tey. Daf ma mas a wax ne Cheikh Mouhamadul Mansour, ma ne ko papa labayk, mu ne ma soo ma gisatul laa leen di gën a mën a wéttale bi ngeen may gis. Serif Ibrahima wax na wax bu am solo sànq, nee na baas bi daawul mel nii, daawul mel nii. Kon gannaaw ba ma ko nuyoo ci tëraayam bu jekk bi, ci man kanamam, man ginnaawam, man njaboot, mën a taxawu jaamu Yàlla. Damay wax ne topp Yàlla ak jaamu Yàlla bokkul. Topp Yàlla ci jàkka lañ koy defee, waaye jaamu Yàlla ci jaamam yi lañ koy defee. Yàlla moo ne fa duxuli fi ibaadi wa duxuli jannati, duggal ci sama jaam yi, liggéeyal ma ci loo xam ne moo lay dugal ci sama aljanna ji. Maa ngi nuyu rakkam Baye Moussa di ko ziyaara, di ko ndokkeel, moom ak ñim bokkal Jolof yépp. Maa ngi leen di nuyu, waaye di nuyu surafaaw yi toog. Su ma nuyoo Chérif Ibrahim At-Tijaani, di suñu mag, di suñu xarit, di suñu kilifa, di ku baax, di ku mën a njaboote. Bokk na ci li ñuy doyee kilifa, kilifa gu mën a njaboote. Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla dañu nattoo ñuy am kilifa yu mën a njaboote. Chérif Ibrahim, maa ngi lay nuyu, di nuyu bu baax Chérif Sidi Ahmed bii toog, nga xam tey fii ci kër gi sama baay da ko joxoon appartement. Ñu ngi koy nuyu, di ko jox wàccuwaay bi mu amoon, dara dañu ci. Néega mañ ci nii, defar nañ ko ba mu baax, defar def fa climatiseur, parce que loolu la yellool. Kon Chérif, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel, di la baalu xaq. Gannaaw bu ma nuyoo surafaa yu, maa ngi nuyu waa kër maam Seydil Hadj Malick yi toog, bari nañ fi lool. Li Chérif wax ne daawul mel nii, aha kay, dafa gën a rafet ci gis-gis rek, waaye lépp duñ ci dara. Du benn doom, du benn njaboot boo xam ne dara nga ci, lépp Alxaaji Daawuda Kamara la. Du benn doom, du benn njaboot, ndax baas bi buñ ko doon luyee xaalis bu bari la, ay millions la. Et pourtant ki ko joxe xamul Baye Daouda Camara, xamuñu ñun, te joxuñ ko ci dërëm. Xamul Baye Daouda Camara, xamuñu ñun, te joxuñ ko ci dërëm. Waaye Cheikh Ibrahim Gueye mi waral siyaar bi, oustaz Ibrahima Gueye bu Sibassor bi waral ziyaar bi, Yàlla dogal na keroog bi ma ñëwee wax ak Cheikh Ibrahim mii sama rak, Allahuma laa aduru, ñi ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla mi mën a taxawu te kum taxawu nga taxaw, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Yàlla mi mën a gunge te kum gunge nga yegg, Yàlla na ko Yàlla gunge. Lii mu am nii mbaaxam la, ndax munoon na ne wax ne góor gi Daawuda moo jëloon sëñ Mansour ne mooy taawam, sam papa dem mu aw yoonu boppam, mais deful loolu. Te bu dee xam-xam ëpp ma ko ko, bu dee wilaaya ëpp ma ko ko, bari na nit kuy ñëw ci man di ma ñaanloo, ci moom laa lay yebal. Bu dee yar ëpp ma ko ko, bu dee nite ëpp ma ko ko, waaye mën a waaxu li muy baax baax, xam yoon a ko gën. Yàlla nañu Yàlla dimbale ñu mën a xam yoon ci barke yonent bi. Njabootu Seydil Hadj Malick gi fi teew, maa ngi nuyu sama sëriñu bopp, ndax baayam moo ma jox salaatal fatihi, mi sëriñ Lamine Si, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla tawfiix ak taysiir, Yàlla na ko Yàlla defal. Bi muy ñëw dafa ànd ak sama sëriñ, sama mag, sama xarit, alxaaji imam Mouhamad Lamine Nger bu kër Sega. Ah, sëñ Lamine nee na ma wax ne suñu sëriñ, suñu sëriñ. Kon sëriñ Lamine, maa ngi joxe jottali sa ndigal. Sëriñ Lamine nee na bu ma waxati sama sëriñ imam Mouhamad Lamine Nger bu kër Seega mooy suñu sëriñ, maag sëriñ Lamine si moo ma njëkk a may 1 million franc bu ànd. Imam Mouhamad Lamine Nger moo njëkk a takk 1 million jox ma ko, te Yàlla rek tax. Kon bi mu ñëwee, bi sëriñ Lamine di ñëw, moom la àndal, waaye kenn mënu ko xàmmee ci jotaay bi, ndax li ma waxoon sànq, jaamu Yàlla yi, sooy jaamu Yàlla ci jaamam yi nga koy jaamu. Kon sëñ Lamine, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel ci turu xalifa bi di suñu rakk sëriñ Ibrahima Kamara. Am na loo xam ne du ma ci ñëw ndax wàllu imam Ablaye la, ndax moom laa ko sant. Di nuyu bu baax waa kër suñu baay Ahmed Sànqe, di ndokkeel Bachir ci kaddu yu rafet yi, yu matale yi, yu baax yi, yu jekk yi. Yal na Yàlla fay leen yiw te Yàlla bàyyi fi góor gi ba ci kanam. Ñu ngi leen di dalal bu baax, seen wàccuwaay ñu ngi leen koy jox. Di nuyu bu baax waa kër alxaaji Taala Siisa, Taala Siisa bu Cene ba. Ku ne xam ne ne fii la daan toog ak suñu waajur alxaaji Daawuda Kamara. Waa këram ñëpp a ngi ni toog. Di nuyu waa kër maam Xalifa si Baay Mbàkke, suñu jarbaat Bachir bu sëriñ Mor Jàmba si mi ngi nii toog. Ah, Cerno Bachir, Cerno si, Cerno Sidi Ahmed, maa ngi lay nuyu. Moom suma jarbaat la, waaye suma xarit la, xaritu Aboubacar Kamara la ak Pape Alioune. Maa ngi nuyu it magam di sama lépp, di maam Xalifa si. Waaye di nuyu nag Papa Abdou Fati bii toog téye micro yi, surtout maam Seydil Hadj Malick la. Maa ngi wax léegi dabaax ñang di suñu kilifa, mi ngi nii toog. Ma ne ko mooy sama loxo, mooy sama tànk, mooy sama bët, mooy sama lépp. Lépp lu ma soxla moom laa koy sant. Ba ci organisation Sandiara bi joué na ci rôle bu am solo, loo xam ne man xam naa ko, Serigne Ibrahima xam na ko. Te maamam mooy taawu maam Seydil Hadj Malick ak maam Safiyatu Ñang di soxna Fat si, muy doomu Serigne Omar Ñang. Abdou, ñu ngi lay nuyu, di la sant ci taxawaay yi, rafet na, jekk na, baax na, yal na Yàlla fay li yiw. Di nuyu bu baax Serigne Mamour Si, sama jarbaat, moom it mi ngi nii toog. Li ma wax ci Pape Abdoulaye wax ci moom. Di nuyu bu baax maam Seydil Hadj Malick Ñang di magam, ñëw na fi ci suba, fi la jógee dem Tiwaawan, fi la dajeeg Pape Iliman Sakho ba Alxaaji Ibrahima Sakho. Bi muy ñëw yaram bi dafa sutante, waaye def ne Alaaji Malick mi ngi fi. Ah, kon dama foogoon sax dafa dem. Seydil Hadj Malick, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Mi ngi ànd ak alxaaji Soog Mbay bu alxaaji Taala Ñang bi ñëpp xamoon ak sëñ Mbay Mansour, nekkoon président Zawiya Seydil Hadj Malick bu Mbuur, ak Cheikh Mbay Jaxate bu Adja Anta Gueye bu soxna Fat Ba ak Habib Mbeng, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Mbuur yëpp. Su ma tuddee Seydil Hadj Malick, nuyu naa waa Mbuur yëpp. Ñi fi toog ñëpp xam naa leen, mën naa jaar ci seen tur, waaye temps bi moo ñu ko mayul. Waaye di nuyu nag sama mag, sama kilifa, sama sang, donte nee na maay sangam, waaye jikkoom ju rafet ak taxawaayam ak taxawu njaboot tax na man doonatuma sangam.
Man maay jaamam, léegi dafa wëlbatiku mooy sang bi, muy Abdoul Aziz Ñang Dabaax bu mbos, mi ngi nuy toog, doon ku mën a njaboote. Di nuyu Serigne Aliou Ñang bu ngeet, di nuyu Thierno Mansour Baro bii toog, matelas yi nekk ci kër gi yépp moo ma ko envoyé démb. Thierno Mansour, ñu ngi lay nuyu, di la ñaan nga jottalil ñu nuyoo bi ci xalifa ba Serigne Cheikh Tidiane Baro. Yal na Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam. Waaye di nuyu nag koo xam ne tey sama jaam la, waaye dama koy jox wàccuwaayu sama nijaay, mi Alxaaji Moustapha Sy bu Mbirkilaan, mi Serigne Cheikh Tidiane Sy bii toog bu Siin Maxtaar, nga xam ne magam wala rakkam la nijaay Moustapha di denc, boole na ko ak doomam Serigne Lamine Sy, ñu ànd ñëw si bis bi pour wuutu ko fi. Yal na Yàlla fay leen yow. Laata ñuy door bis bi, dañu laaj ndigal Baye Moussa Camara, mu ne jaar leen fa ngeen daan jaar. Ma ne Cheikh Ibrahim, kon ni ñuy def? Mu ne ma nañu dem Mbirkilaan te nijaay Moustapha. Ñu dem, mu bég lool, li muy mage di feebar dafa bég lool, waxtaan ak ñun, ñaanal ñu ne bu ngeen demee la ngeen daan def dana yokk, ndax mag ñi ànd nañu ak yéen. Ñu jóge fa jaar ci Alxaaji Ndongo Gasama, mu wax loolu. Ñu jóge fa ñëw ci oustaz Ibrahima Gueye, mu wax loolu. Yàlla dogal keroog bi ñu oustaz Ibrahima Gueye di recevoir, dafa am koo xam ne doomu boppam la, muy docteur Ousseynou Diop. Délégation bu mag la yónnee, moom oustaz Ibrahima Gueye, doomam moo ko jiite, Ahmed Gueye. Bi mu ñu woowee, bi ñu ko woowee mu ñëw, mu ne ko ñii, yow maay sa kilifa, waaye ñii ñooy samay kilifa, ndax seen baay mooy sama kilifa. Siyaar bi ñëw na, bëgg naa nga jàpp si te dox si wax si. Docteur ne waaw. Yàlla dogal Cheikh Ibrahim na ma man xam naa ne ku bëgg lu rafet nga, dama bëgg ñu seet nan la ñu mën a def ba changer bâche bi, def ko bâche bu déggoog jamono. Ma ne ko lépp lu am ci àddina, nii laa ko waxee, lépp lu am ci àddina nit a koy def te yitte la, waruñ jombale suñ bopp dara. Donte temps bi xat na, luñ ci bëgg a réussir mën nañ ko si réussir. Ñu am yéene boobu. Maam Adi Touré nag daf doon wax ne bu yéene sellee, bu soobee Yàlla des na ko man. Kon bu ñu demee Dakar, pour revenir ci li ma doon wax ci Serigne Ibrahima, li mu wax ci bis bi yokku na. Am koo xam ne moom mii xaritam la, moo ko yar, ñu koy wax Moor, mu boole ñoo ki nga xam ne moom baas bi. Ñu dem fa, fekkuñ ko fa. Ñu jóge Dakar continuer Thiès, seeti Serigne Bassirou Ngom bu Paal, parce que booy doxal mag da ngay fexe ba fa mu daan jaar nga jéem faa jaar, boo ko deful da ngay échec. Ñu delluwaat Dakar, Yàlla dogal ku ñuy wax Issa Touré, bëggul mu ñu tudd turam, bëggu ko, moo moom baas yi, lépp lu fi matériel mën nañ wax ne moo ko moom, te musuñ koo gis, musuñoo gis, xamul góor gi, xamuñu. Fi ñu toog ak moom mu recevoir ñu ci restaurant bi ñuy waxtaan, docteur Ousseynou Diop, njabootu oustaz Ibrahima Gueye yegg ci, ndekete xaritam intime la. Mu ne wax ji mat na, li ma amoon yéene Yàllaa taxoon, ba léegi Yàllaa tax, waaye lu ma ci waroon def benn dinaa ko def junni. Ba ci xéewal yi, li ñu war a xéewaloo bu ñu paree, autorités yi fu ñu war a dugg ci salle bi, lépp moo ko def. Kon ñu ngi koy sant. Loolu nag du kenn ci ñun, liggéeyu Baay Daawuda la. Man amila saalihan fali nafsihi, Yàlla nee na ku def lu baax ku ne la nga def sa bopp nga ko defal. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax moom Issa Touré. Di nuyu bu baax ku ñuy wax Maxtar Caan. Maxtar Caan, Maxtar Caan, ñu ngi koy nuyu. Doomu góor gi la, doomu Jolof la, sëtu góor gi la, sët la ci góor gi, nekk borom taxawaay lool sax nag, doon ku jàmbaar ci diine ji, waaye doon ku jàmbaar ci mbokk gi. Waaw, duñu bu ñu bëggee yàgg ci moom dañuy xëtt sart, te bëgguñu xëtt sart. Kenn ku nekk li nga def Yàlla moo tax ñu koy wax, waaye def di kenn ku ne bu defee lu baax war nañ taxaw ne ko li nga def gis nañ ko, te ñun ñoo coordonné lépp nag. Kon ñun war nañ wax li ñu coordonné, ñan lañ ko coordonné. Kaddu gi wa sarafil Quran bëgguñu ci woon a Laal dara, parce que góor gi moo fi doon nekk di suñu baay Alxaaji Daawda ko ñu nekk ci wetam mu wax looñu. Su fi nekkatul, war nañ am ngoruk jël suñuy rakk jiital leen ci lépp pour ñu def. Loolu mooy ngor. Maxtar Caan ñu ngi koy sant di ko gërëm. Taxawaayam rafet na, xalaatam rafet na, lépp lu mu ci def ci pap loxo Pape Alioune Sànq bii la jaar, mook suñu rakk Babacar Camara. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di nuyu koo xam ne it doom la ci góor gi, di njabootu Alxaaji Xajja Umu Cissé, di Ndangaan Ndaw, consulat New York, di ambassadeur New York, mi ngi ni toog ànd ak Adja Kiné Ndaw ak famille bi yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu bu baax autorité yi toog. Li tax ma mujjee leen, ñoom ñooy borom gan yi. Monsieur le maire Alioune Gningue, yow la gan ñi ñëwal, yaag sa kilifa docteur Serigne Gueye Diop, yaag maire bi. Li ngeen waroon a taxawee loolu, Imam Ablaye dina ci ñëw, lépp mat na. Waaye nag ñaar ñi ma mujjee, li tax ma mujjee leen mooy ñoom maag ñoom benn lañu, te ñoom ñooy doomu góor gi ci ruux, ñooy doomu góor gi ci deret. Lépp luñ fiy def ak ku ko mën di def, moom nga ciy dimbale. Ci Covid bi, ku ne xam ne ne ziar bi amul woon, ku ne xam ne ne ziar bi amul woon, waaye terewul lam daan joxe ci ziar dafa ñëw indi ko joxe ko. Ziaru ren bi it kenn njëkk ko see dugal loxoom, te lim joxe ci ziar bi doy na sëkk ziar bi pour mu defaru. Bi muy ñëw keroog, dañu ñëw fekk ñu ma Sànjara, ñu woo ma téléphone na ma Sànjara lañ ñëw, waaye duñ wax te ñëwoo. Ma ne leen sama rakk mi ngi fi, imaam Ablaye ngi fi, imaam Alioune, Cheikh Ibrahim. Ñu ne ñoom ñëpp fekk nañ leen fi, waaye duñ yëkkati kàddu te ñëwoo, parce que yow yaa ñu daan tontu bu ñu waxee góor gi. Loolu yëg la. Kon Alxaaji Omar, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Di nuyu nag ki nga xam ne tey moo toogal président Macky Sall, wuute fi préfet Mouhamad Lamine Mané. Préfet def lépp bi def na ko, sant ko sous préfet def na ko, muy ministre Mayacine Camara bii toog. Waaye nag yor suñu rakk si ministère am di Babacar Camara, jàppale ko jàppale ni wu rafet. Waaye wax na ma sànq ne ma man ànduma ak Babacar wala yéen affaire u état, famille lañ, ndax man góor gi mooy sama pap, te loolu man gëm naa ko parce que xam naa ci dara. Kon Mayacine, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu bu baax commissaire Faye bii toog ak ki nga xam ne mooy commandant am Mademba Loum. Moom doomu ruuxu góor gi la, doomu xolam la, doomu baatinam la, te lu ma xam, yal na Yàlla fay leen yow. Barki démb daf fi ñëw indi fi teraanga ju bari ju matale sax. Yal na Yàlla fay leen yow. Mbooleem koo xam ne waroon naa laa tudd dalal la. Cerno Aline Kébé bu Medina Gunaas, sëñ Abdourahmane Mbacke mi ngi nii toog, maa ngi koy jéggalu sama xarit sëñ Abdourahmane, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu waa kër Baye Youssoufa Fall, waa kër Baye Youssoufa Fall. Sëriñ Habib Fall mi ngi fi ànd ak Bachir doomam, wuutu fi imam Maodo Fall. Waa kër Baye Youssou Diop, Baye Bachir Diop, sëriñ Youssoufa Diop doomam mi ngi nii toog, bokk sëriñ Lamine Sy. Di nuyu Ngañ Samb bi toog ak alxaaji Mamor Samb ak waa kër alxaaji Cheikh Samb bu Ousseynou Joxaane toogee nii, ñoom ñëpp nuyu nañ leen. Di nuyu ki nga xam ne moom it moom la Yàlla teg ci dëkk bi, mu doon commandant brigade Sandiara. Waaye avant mi doon commandant brigade Sandiara, doomu góor gi la. Maa yëkkati loxoom boole ko ak góor gi, mi commandant Abdou Fama Gueye, mi ngi nii toog, borom taxawaay rafet la. Xadara fii lay wasi, fii lay wax, defee lépp. Commandant lay sant, ñu ngi lay gën Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli sa sutura.
Délégation Gambie.
Délégation waa Gambie, Mass Ndiaye ko jiite, oustaz Mass Ndiaye fii la newoon ci kër gi. Maa ngi tëj kàddu gi.
Waaye fi may tëjee mooy sant ñi nga xam ne effectif bi doon liggéey ak man ci kër gi, parce que ñu ñëwoon ci kër gi, ku ñëwoon ci kër gi un mois avant, ni kër gi mel melul woon ni. Waaye rek li ma wax keroog xale yi, ma ne leen nañu góorgóorlu ba li nga xam ne moom la fi Baye Daouda bàyyi, ñu xool nuñ koy doxee ba mu rafet. Ñii Mbuur lañ dëkk, ñii Sànjara lañ dëkk. Mën naa see tudd, su ma tuddee Iba Gueye bi nga xam ne tey Serigne Samb bii toog, bâtiment bi nekk ci kër gi moom la Yàlla dogal mu commencé woon ko ci ndigalu góor gi, ñaanoon ko ci ndigal góor gi, ne ko ñi ma ñaanoon ndigal pour tabax bari nañ, waaye comme yéen may naa leen ko. Serigne commencé jël Ibrahima Gueye, ñu liggéey di liggéey di liggéey ba yegg fi ñu yegg. Yàlla dogal góor gi génn àddina, mu taxaw ci ndigalu Baye Moussa, njaboot gi daje waxtaan ne war nañ yeggale liggéey bi. Liggéey bi yegg na, waaye kenn xamul fu mu jaar ba yegg. Ñu ngi sant njaboot gépp, waaye di sant ouvrier yi nga xam ne tey ñoo doon liggéey ci chantier bi. Bu dee waaw Sandiara yi, Abdou Niang buñ ko tuddee, tudd Moussa, tudd nañ ñëpp. Bu dee waa Mbour, tudd Jaaji Ba, Jaaji Ba ci taxawaayam, buñ ko tuddee tudd nañ ñëpp. Sëñ Mansour bëgg naa ñëw ci ziar bi, loolu nag tawfiix la ak Cheikh Diop ak Makhtar Ndiaye ak ñi ànd ak Papa Abdou ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Aynou Mady TV.
Sa yitte yow taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi, man Oustaz Habib, li ma lay wax mooy télévision la boo xamante ni sa yitte na nekk ci moom, sa abonné na nekk ci moom, waaye sag njàppandal na nekk ci ñu moom. Ndax lan? Nga bégale ko Maulana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.